Ndiol, gannaaw bu ñu paree loolu, ñu gis benn vidéo boo xamante ni mu ngi daal di circuler, ñu ne mbër mi nga xamante ni moo di Coly Faye moom moo yoroon li nga xamante ni moo di pistolet di daal di tirer. Yow nga nekk koo xamante ni miin nga ko bu baax, lan nga ñu mën a wax ci vidéo boobu nga xam ne jamono yi mu ngi circuler ci internet bi?
Non, vidéo boobu noonu keroog maanaam bi ma ko gisee damaa am lu ma naqari, parce que Coly Faye 2 moomu ñuy wax, man maa ko mag, sama kanam la juddu ba pare, ñoo dendee kër, ñoo dendee kër nii, lépp ñun ñoo ko defandoo. Kooku xamul lu bon, kooku xamul lu bon, ay waajuram xamuñu lu bon. Maanaam jour boobu noonu ñuy wax ni si la affaire bi amoon, Coly Faye dafa demoon Cambérène dem ziyaara ji xabru yaayam fi ñu ko denc Cambérène.
Jour bi vidéo bi génn.
Jour boobu noonu bi mu fa jugee seen kër la dellu. Kooku xamul lu bon, du tox du naan. Maanaam tey jii ñooñu nga xam ne ñoom la ñuy wax naan ñoom la ñuy jël ñuy nekk ay nervi, dañuy nekk comme genre mbër, dañuy am doole, mais seen yaram ngelaw kese la. May ñaan askan wi nag, nervi yooyu nga xam ne maanaam ñoom ñooy wër di tiir rek di defi affaire peuple bi, kuñ si jàpp mu nekk nervi, nañ xam niñ koy def, buñ ko sax yërëm, nañ ko def lu ñaaw. Nervi yi buñ leen jàppee nañ leen di def lu ñaaw, lu ñaaw a ñaaw a ñaaw.
Kon daal vidéo bi du Coly Faye 2.
Du Coly Faye numéro 2 tey, du Coly Faye numéro 2 ëllëg, du moom tey, du moom ëllëg, ndax Coly Faye numéro 2 xamul lu bon, xamul lu ñaaw. Lenn la man muy mën a bëre, mën a bëre. Di ko ñaanal nag bu amaatee yeneen combat Yàlla may ko ay ndam, ndax indil nañu ndam lu ne. Xëy na mbër da ngay toll si ay jafe-jafe, mais incha allahu rabbi lépp day jeex si moom, lépp day jeex, parce que ay waajuram liggéeyal nañ ko ko. Yaayam dafa baax ba nga ba ni muy génnee àdduna, baax rek la def. Waaw, sama yaay la woon, ma koy ñaanal Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana. Papaam tamit noonu, ay magam noonu, ay rakam noonu, caare ñëpp a ko bëgg. Non, man instant bii nii maanaam dëkk bi li ma ci gis mooy maanaam askan wi dañoo sës, parce que maanaam askan wi li tax ñu sës mooy maanaam bu fekkee da nga ni njiitu réew nga, xam nga njiitu réew da nga war a yërëm sa askan pour dimbali leen, parce que bu ñuy wax njiitu réew dañ lay fal pour nga defar, mais faluñu la pour nga yàq. Mais président bi instant yi nii maanaam moom dafa pare si réew mi ba pare, ba mandaawam jeex, ba nga xam ni maanaam rafetal organiser élection yu leer dem yoonam moo ko desee. Mu ne ñii bala maa dem damay iñaane ñi nga xam ne ñoo war a toog si réew mi, il faut may yàqate réew mi, jaxase réew mi. Loolu la président bi bëgg a def. Loolu nag ñun duñ ko nangu, parce que maanaam président bi li ko gën a naqari si réew mi, li tax mu gën a mer, gën a soxor, mooy maanaam ñi nga xam ne ñoo ànd ak Ousmane Sonko mi nga xam ne moom la gën a bañ si addunaam. Président bi Ousmane Sonko la gën a bañ. Kooku maanaam ñi mu àndal, comme moom Ousmane Sonko mu ngi mu tëj, nekkul candidat, Diomaye Faye nga xam ni moo war a gagné élection yi, loolu moo ko naqari. Loolu mooy li naqari Macky Sall nag. Non, élection yi pour mu pousse ko mooy li ma la wax rek, parce que soxor na soxor goo xam ni laa la wax pour maanaam ku Ousmane Sonko, maanaam soxor na soxor goo xam ni maanaam pour Diomaye Faye gagné réew mi, loolu Macky Sall da koy soxor. Loolu maanaam mënu koo di gérer, mënu koo gérer quoi. Te loolu ala kulli alin mooy am Sénégal. Mënuñoo wax a wax a wax a wax a wax ba Ousmane Sonko du nekk président bi, wala ki Ousmane Sonko joxoñ ni mooy nekk président bi moo koy nekk par force, par force.
D'accord, lan nga xalaat ne loolu moo war a doon solution bi ngir réew mi ñëpp am jàmm? Ndax gis nañu saa bu xeex amee rek am na ay bakkan yoo xamante ne dinañ ci rot, te ñëpp ay jeunesse, ay jeunes.
Déggoo li ma la wax, maanaam jeunesse bi nga xam ne dañuy dee si réew mi instant bii nii, lépp moom moo ko waral. Parce que tey jii bu fekkoon puusul élection yi loolu day am. Pour mu saafaraw nag mooy maanaam ñëpp génn jàpp si ñu marche. Man waxuma kenn yàq wala kenn taal wala kenn sànni, mais ñu marche ba ñëpp génn, askan wi génn wan ko ni ko yow li ngay def bëgguñu ko tey, bëgguñu ko ëllëg, bëggatuñu la tey, bëggatuñu la ëllëg, demal sa yoon nga bàyyi ñoog suñu réew. Benn ba kenn yi siy dee, man maanaam takk der yi man du ŋàññiw ma leen quoi, parce que takk der yi ngay gis muy policiers yi ñi ngay gis ñuy manifester di marche, am nañ si ay jarbaat wala ay doom, ñii am si ay ndijaay, ñii am si lépp. Maanaam tey jii man mii di wax ak yow rek, bëri na ay policiers yoo xam ne samay xarit lan, ñoo xam ne samay xarit lan, dañuy ñëw fii ni ma njool, ñun li ñuy def nii gënaluñu, li waa ji def gënaluñu, mais suñu liggéey lañ ne. Parce que policiers yi dañuy fay luyaas, policiers yi dañuy jënd saaku ceeb, policiers yi dañuy fay courant, policiers yi dañuy fay ndox. Policiers yi li waa ji di def si réew mi moo leen gën a naqari fop. Boo gisee tey jii solde yi leen di fay ay 40 000 si policiers yi, nga xam ne da ngay yor sa kër war a dimbali sa njaboot, ñu lay fay ay 40 000, loolu ñoom la gën a naqari de. Policiers yi lii Macky Sall di def ñoom la gën a naqari, mais mënuñu si dara parce que seen liggéey la ñuy def.
Ndax xale bu góor bi nga xamante ni daal nañu koy faat file ci manifestation bi, ndax jot nga ko xamante ak moom?
Waaw, non, kiñ faat si manifester bi moom, maa ngi koy jaale seeni mbokk bu baax a baax, di leen masawu, di ñaan Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana si barke Seydina Mouhamed. Parce que suñu mbokk la, parce que da doon jaay di ambulant, da doon jaay fii nii Colobane. Man ak moom daan nañ nuyoonte, di saafonte, di jàmm sante quoi, di ma bëggee, man it ma koy bëggee, parce que patriote la, dafa bëgg réewam. Tey jii lii ñu ko boomee nii, maanaam xeexal réewam moo tax. Kon kooku maanaam fii ba àdduna di tukki duñ ko fàtte. Ma koy jaale waa Touba, di ko jaale magam, di ko jaale ay mbokkam ndeysaan. Maanaam keroog bi ma ko déggee sama yaram dafa daw, parce que keroog man maa ngi fi woon, mais ñun fii liñ ñu def, def nañ ñu lu ñaaw. Après si lañ kiyee, après ñu dem ñibbi. Mais nag di wax dëkk bi maanaam ñëpp takku jug, parce que Macky Sall maanaam yii nii du ko fi jëlee quoi. Sidy Lamine Niasse waxoon na ko, yii du ko fi jëlee, du ko fi jëlee, parce que dëgër na bopp, mais ñun dëgër nañ bopp. Tey jii man bu ma doon jàng maanaam pour nekk joué katu film, chef de bandit, tey jii man si président bi laay dem mu jàngal ma, parce que dafa soxor. Dëgg la. Tey jii man bu ma doon jàng maanaam pour nekk chef de bandit, pour nekk acteur chef de bandit ku soxor, si président bi laay dem mu jàngal ma, parce que dafa soxor. Li muy def peuple am, soxor dong moo ko yóbbee, dafa soxor. Mais nag kilifa diine yi ñun ñoom lañ yaakaar tey ak ëllëg, muy murit, tiijaan, xaadir, laayeen, ñeseen, ñoom lañ yaakaar tey ak ëllëg, te dañ leen di topp ba ilaa yow mi diini, ndax seeni maam ñoo ko liggéey. Man kilifa diine yi ñàpp laa leen def. Wax nañ ba sonn, kilifa diine yi ñëpp a wax ak président bi, dafa dëgër bopp, dafa dëgër bopp. Wax nañ ba sonn mu lànk. Nañ seetaan li si kanam raw li bët, li si kanam raw li bët. Message bi mooy maanaam comme instant bii nii di ziar sama mbokk laayeen yi, di leen ziar, di ñaan appel bi ñu fekk ay déwéni déwéni déwén si barke Seydina Mohamed. Parce que démb boo demee Yoff rek da ngay xam ni kon Sénégal jàmm dong moo fi war am. Boo gisee seen ni ñuy solo rek nga xam ni Sénégal dara xaju fi lu dul jàmm. Comme que nag appel bi def nañ ko le 10 ak le 11, parce que man bi gars yi doon wax ay yëngal-yëng, ma ni leen bu kenn def dara, bàyyi leen bay appel bi jàll si jàmm, parce que maanaam waa Yoff ak Tidiane ak Murit ak Xaadir ak Laayeen ñëpp benn lañ. May ñaan nag instant bi lu mën a am, man waxuma kenn taal wala kenn jël yëfi jàmbur wala kenn def dara, mais na peuple bi génn fees dëkk si dëkk bi del bañ xam ni ñii mel nan. Bu ko defee moom gis na de, mais dafa dëgër bopp, mais saa bu xëyee nay gën a gis rek, na xam ni ñun kenn liir buy doog a judd sax bëggatu ko, liir buy doog a judd bëggatu ko, waaw, ok.
Bi maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Caddi Caddi.
Caddi Caddi, ñuy waxtaanee li nga xamante ni moo di situation dëkk bi, maanaam manifestation yi nga xam ne gis nañu ko fan yi, loolu mu nekk loo xam ne bëri na ci Sénégal, te saa bu ñëwee rek yóbbu ay bakkan. Naka nga ko gisee ak wala jàngat bi nga ci am?
Manifestation yi de moom leen rek ko mën a jeexal, leen rek ko mën a jeexal muy Macky Sall. Bu bëggee manifestation jeex tey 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 tey, manifestation jeex na, defal Sénégal yi leen bëgg. Boo xoolee Sénégal, lépp ci Sénégal, mën naa leen Sénégal yëpp bëggu na élection yi dandu. Kon bu ko dandal na élection yi am. Karim Wade ne ba Qatar, ñun ñu ne ci suñ réew mi mu yàq suñu élection. Waaye lii du réew. Karim Wade du warta yàq suñu élection. Ay nationalité ñun lijjanti wuñ ñooñu. Xam lan lijjanti Sénégal, ñun ay Sénégal lan, ñun ñoo bëgg Sénégal ay élection. Bu bëggee jàmm am ci Sénégal na def bari élection. Élection yi un an dafa bari, naka wàññi élection yi, nan ko organiser, ñoom ñëpp bokk, gaa yëpp bokk, ñëpp bokk, ñu wote élection yi, élection yi jeex. Loolu yomb na. Pour élection yi Karim Wade ak français boobu ñuy wax, ñun ñooñu nañ leen a xam sax, ñooñu war noo yàq suñu élection. Karim Wade war na mën a yàq suñu élection ak gel boobu. Ñun suñu yoon newut ci ñooñu, lijjantiwul leen. Ñun sénégalais yi la ñuy wateel. Waaw, wateelun Karim Wade, wateelun waa ndaw soosu xamee su ko. Ñun Karim Wade moomu bu mu yàq suñu élection, waaw.
Kenn manifestation bu amee, yéen ñi nga xam ne yéen a jaay fii la ci Colobane, naka ngeen koy dundee ak njaay meek yooyu?
Coono lan koy dundee. Colobane yëpp, population Colobane yëpp ngeen naqarlu manifestation yi ni def ci biir Colobane. C'est parce que man Colobane laa dëkk. Colobane dañuy dund ay manifestation yu métti. Man sama kër a ngi garanaar yi la këram seen nii lay rombe sama balcon bi di jàll nii nii. Man maay dëkk ci ginnaaw. Sama doom yeeg sama jabar yeeg ñëpp, kenn ku nuy jooy. Xam nga loolu dafa ñaaw, loolu ñaaw na. Dama ne manifestation yi Macky Sall la ko mën a jeexal, na ko jeexal.
Ndax jot nga xamanteeg xale bu góor bi nga xamante ni fi la ñu ko faatee ci Colobane?
Man xale bu góor bi sax xam ma ko, xam ma ko, man dama ko dégg quoi. Mais loolu daal ñaawlo nan ko rey. Ay waa ji nan bàyyi bakkan yi jàmbur yi ne rey, doomi jàmbur yi ne rey. Ay waay, rey baaxul.
Ay waay, rey mel ni ko yore pitax di kut rek di teg. Macky Sall baal kute kut rek kut rek dafa ñaaw. Askan wi daal, li ma leen di lancé mooy ñun sax liñ bëgg askan wi, ñun ñooy askan wi, liñ bëgg mooy ay élection yu ñëpp bokk. Ay élection lañ bëgg, élection yi amul xaaj ak seen. Damaa yorum réew nag, damay xool ku ma koy jox. Loolu amul àdduna, amul ci àdduna benn. Am réew moom da nga koy yor nga jo yàllaay dogal keneen ku war a jël réew mi mu jël ko quoi, waaye mënoo tànn koo koy jox koo koy bàyyi. Ànduma ci yàq alal jàmbur. Man bëgguma ko yàq sama alal, waaw, bëgguma ko yàq sama alal. Moo tax ànduma ci yàq alalu jàmbur quoi. Alalu jàmbur moom kenn waru ko yàq quoi, ndax yàqal nit baaxul quoi. Comprendre kenn ku ne boo xoolee ni sa bopp rek, kenn waroo yàqal kenn. Mais yàq gi li koy cause bi mooy Macky Sall. Cause bi, yàq bi, cause bi mooy Macky Sall. Bu arrêté rek, yàq du am Sénégal, jàmmam. Waaw, kontaan naa ci yéen.